Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am.
Safar moom, buñ ko waxee, daanaka sunu xel day dem ci 18 ci weeru safar. 18 ci weeru safar nag, ku ciy wax ci Ndar war na la, ndax Serigne Touba kat mi ngi déqee Mbàkke Baari 18 ci weeru safar. Bis boobee ba mu génnee këram jublu liggéey bi nga xam ne moom la ko Rasulullahi santoon, mu fas yéene ko liggéeyal. Li mu njëkk a wax moom, dafa wóolu sëñ Moodu Moustapha, wóolu sëñ Baar, sëñ Fallu Mbàkke, téye fas wi juróom-ñaari jéego rek la def, mu téye ko ni leen: "Sant leen Yàlla, ndax kat ba mu jógee di dem, fas wi jéego yi mu jéego néew na lool, mais sunu Borom daan ma Ahmadou." Man ko na xam mun ma loo bëgg mën ko lépp, mun ma bis ni ko tey jox naa la lépp. Fu mu egseetee na ngeen ci sant Yàlla. Waaye loolu ci zahir mooy li nga xam ni moom la njëkk a wane ci fayuk julli, fayuk maanaam 18 ci weeru safar. Waaye lu tubaab naan l'effectivité du paiement, maanaam Sëñ Tuubaa dani: "Dieu m'a donné un immense salaire, une très grande récompense, une compensation." Loolu mu ko jox nag, mi ngi ko jox ci 1921, le 16 juillet 1921, tombé un mardi. Moom la Serigne Touba njëkk a sant Yàlla ci xéewal gi mu ko jox. Mu gis ñu muri kiraay, mu gis la ko Yàlla jox, mu sakkan lool. Dégg nga: "Dieu m'a donné un immense salaire, une très grande récompense, une compensation."
Waaw, man maa ngi tudd Dame Wade.
Dame Wade, waa Dame, lu ngeen jublu ci lii?
Waaw, lii moom dañ doon ay ndaw yoo xamante ni doon ay taalibe Sëñ Tuubaa. Ñu ni pourquoi pas mënuñu organiser ay safar, def ay berneer, jàng xasida, wàccee kaamin, xam nga, jël berneer li jagleel ko jaamu Yàlla yi fi nekk fii nii.
Kon daal yéen, bu ngeen déggee mooy Sëñ Tuubaa li mu wax ngeen topp.
Voilà.
Def ay bernde yu jox gaay yi.
Noonu, voilà, noonu la quoi. Ñun moom dañ doon ay ndaw yoo xamante ni moom ay ndigal Sëñ Tuubaa rek ci la ñuy wëy quoi.
Alors peut-être yéen a ngi préparé magal gi, yéen ngi koy préparé.
Waaw, incha Allah, màggal gi ñoo ngi koy préparé. Bi mooy suñu première édition. Démb leen ko commencé ak tey. Màggal gi moom, ñun ñëpp ay murid lañu quoi. Jarul sax di soññu, di soññaat murid yi, ndax murid kenn du ko soññu. Na ñun ay murid lañu quoi, bu wér.
Jërëjëf noonu, jërëjëf ñu taxaw.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am.